National buñ jagleel wàllu soufisme, comme ni ngeen ko xamee ba léegi nekk ci waajtaayu màggal gi. Ñu nekk fi nag ak koo xamante ni du gan ci kër gi, xam nañ ko bu baax, mooy lu am solo également. Sëñ bi, ginnaaw bi la nuyoo, rafetlu teewaay bi, gis nañ li nga xamante ni moo fi am tey. Ñu bëggoon rek dellusiwaat ci solos bis bi, ndax tëj nañ colloque bi ginnaaw bi ngeen ko amalee ci Ndakaaru colloque samedi, daal di dellusiwaat fi nga xamante ni moom mooy fii ci Touba ngir daal di koy tëj ak gan yu am solo yi fi teew, 14 réew, kon loolu ndawut.
Waaw, asalaamaaleykum. Dañu nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di dëgg rek li nga wax, duñu gan ci kër gi, ndax foofu sunu kër la, suñuy xarit rek ñoo fa nekk. Di leen sant itam nag bu baax ci seen taxawaay ci lii ak li nga xamante ni moo di jiitu. Colloque bi nag mi ngi jeex ci mbir moo xam ne dañuy sant sunu borom bi nu mayee ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te liñ ci doon séntu lépp sunu borom defal nu ko ci. Ndax dañoo seetlu woon ay seetlu daal ne kat bu ñu seetee jullit yi am nay jamono dafa mel ne ñu ëppoon doole ci àdduna si. Ñu dem a dem a dem ba mel ne doole jooy def wàññiku, dem a dem ba léegi réew jullit yëpp nekk ci ay crise. Ñu ne kon loolu képp kuy borom xam-xam rek war na laa yitteel, war ngaa toog jàngat ci ba xam lu ko waral. Ñu ne itam ci biir loolu dinañu xool li nga xamante ni mooy tasawuf, lan moo ci war a nekk ab taxawaayam. Loolu moo tax ñu dajale borom xam-xam yi nekk fii, li nga ko waxee, ñu jógee ci lu mat 14 réew ak Sénégal gi nga xam ne fi lañ fekk si, di ay docteur jóge ci université yi gën a mag ci àdduna si, ñu daje fi ngir waxtaan. Ñu def fi nag waxtaan wu am solo, waxtaan woo xam ne ba ñu noppee am na tey ji moom lañ doon tëj ci teewaayu ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñu bare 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 ci njabootu Serigne Touba gi, ak ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi. Di fàttali rek ne démb Cheikh Sidi Makhtar aussi dem nañ ziyaare ji ko, mu wane mbégteem ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne Bassirou mi ngi koy liggéey ci comité d'organisation bi, wax ko ci làmmiñu boppam, wane itam mbégteem ci gan ñi nga xamante ne bii teew nañ fi, moom itam ñaanal leen, encouragé ñu. Loolu aussi di mbir mu am solo moo xamante ne bii foog naa ne lu dara gënu ko rëy ci ñun. Bi nga xam ne nag daje nañu, am na loo xam ne moo fi rotee. Li fi rotee ñeenti yëf la. Ba nga xam ne moo ci jiitu, dañ ne woon kat gis nañ ne jullit yi war nañu jóg weneen jógin, jógin woo xam ne dañuy gën a takku, dañuy gën a nekk benn, dañuy gën a fulawu ngir jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteeg moom, ñu mën koo saafara. Ñaareel bi, ñu ne kat ci jógin woowu ñi nga xam ne ñoo di axlu tasawuf ñoom ñoo war a nekk ci kanam. Ñu ne kon ci biir loolu ñi nga xamante ne bi ñooy kilifa diine yi ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy njiit ñi nga xam ne ñooy jiite mboolem confrérie yi, ñoom itam war nañoo yokku message bi nga xamante ne bii mooy message bi ñuy joxe saa su nekk, mu di message boo xam ne jàmm la, mu di message boo xam ne ak bennoo la, ngir gën koo mën a tasaare ci àdduna si. Te loolu mooy li nga xam ne mooy indi stabilité, mooy indi waxtaan, mooy indi jàmm ci àdduna si. Ñetteel bi, ñu ne kat xam-xam day pàcc bu am solo. Kon ñu ne ñi ngi ñaax mbooleem ñi nga xamante ni ñooy gëstukat yi nga xam ne ñoom ñooy gëstu ci wàllu diine, ñuy gën di génn ay téere, di gën di bind, di gën def ay publication ngir gën a mën tasaare xam-xam. Ñeenteel bi, ñu ne nag loolu nga xam ne ñu ngi koy def, dañ ko war a def ci ak bennoo, ñu coordonné ko ba nga xamante ne bii dana mën a am njariñ. Fu waay nekk ci àdduna si rek, ka nekk Afrique, ka nekk Asie, ka nekk Europe, ka nekk Amérique, ak foo mën a nekk rek, loolu ñu yëgoo di ko boole di waxtaan. Ci biir loolu borom xam-xam itam di sant bu baax ak di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne bi kii di Cheikh Sidi Makhtar Mbacké taxaw na ko, ak di rafetlu itam bu baax a baax a baax li nga xam ne mi ngi koy wax saa su nekk te du ci jóg, mu di loo xam ne luy boole jullit yi lay doon, te loolu di ndigal ki nga xamante ne bi mooy sunu borom. Li nga xam ne moom lañ jeexale moo nag di sargal ñi nga xamante ne bi ñoom lañ defoon ay invité d'honneur, mu di famille Cheikh Sidiya, te ñëw participation bu am solo, di ndokkeel ak di sant itam ki nga xamante ne bi mooy comité d'organisation bi, di leen ñaanal Yàlla nangu seen liggéey ak itam may leen ndam ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def.
Jërëjëf sëñ Abdou Ahad Gaynde Fatma, di fàttali ni moom moo jiite commission bi nga xamante ni moo yor wàllu culture ak communication. Léegi xam na ni màggal gi li riche def bëreetul, le 11 décembre lañ ko jàpp. Fii ak boobu lan lañ fi jàpp ci ay activité ak innovation yi nga xamante ni Mën nañ koo xaar ci célébration bis bu mag boobu fii ci Sénégal ci atum 2014 bi ñu nekk?
Waaw, innovation yi waxtu bu nekk dafay yokku. Bi nga biñ nekkee ci comité d'organisation ba léegi, gis nga ren Serigne Bassirou wax na ko, ren li gën a yéeme ñu def ko mooy kaamil alxuraan bi nga xam ne dagal na 20 donga ñu toog bind ko ci benn jataay. Loolu mbir bu yéeme la. Am na sax télé yoo xamante ne bii en direct lañ ko doon def. Loolu ci histoire ñun ci li ñu xam, Serigne Touba rek lañ ko mos a defal ci njaareem. Démb defaat nañ ko téere bi, incha allahu danañ ko jébbal ki nga xam ne moo di Cheikh Sidi Makhtar. Danañ ko fas yéene mool publier ko bis bi ñu defaat colloque bi, ñu leen ko ba ngeen fi ñëwee, téere bi mooy ba nga xamante ne moom lañ bindoon ci seen kanam. Loolu gan ñi am na ñoo xam ne ba ñu fa duggee dañ doon jooy ndax yëmu, ndax loolu kenn mosu ko gis ci àdduna si. Kon nag dañuy wéyal li nga xamante ne bii mooy liggéey bi. Fi ñu toll ñi nga waajal ay conférence ca Njaareem, ñi nga waajal ay conférence ca Mbacke Bawol, ñi nga waajal aussi les grandes expositions bi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo koy def at mu nekk. Di waajal conférence bi nga xamante ne moom mooy am ci yor yoru màggal gi ak waa Rawdu Rayaahin. Di waajal conférence bi nga xam ne mooy am ci guddi màggal gi aussi ak waa Rawdu Rayaahin. Ak nag jataay bi ci ëpp solo muy jataayu cérémonie religieuse bi nga xamante ne bi xalifa général bi ci boppam moo ñëw toog délivrer message bi nga xam ne at mu nekk kenn ku ne gis ne message bi am solo gi muy am solo ak njëriñ yu bari yi nga xamante ne bi dana ko lamboo, mu message boo xam ne mën naa ne àdduna sépp ñoo koy xaar.
Wàllu communication am na solo ak information. Ku ne xam na ni màggal gi li muy drainé ci ful bari na, rawatina média yi nga xamante ne intéressé na leen. Léegi yematul ak Sénégal, ba bitim réew gis nañ presse internationale mu soxal leen. Ren ci wàllu tasum xabaar, comme yaa yor communication, bëgg nañ xam naka ngeen di doxalee ba mbir yi egg ci jàmm.
Waaw, li nga wax dafay dëgg. Mooy ci colloque bi nii waa Al Jazeera ñu ngi fi di ko couvrir, te ñoom ñoo jekki-jekki rek dañ ko gis ci site Mauritanie lañ ko gis rek, jekki-jekki woote daal dikk. Ña ngoon ak ñun Ndakaaru, ñu ngi fii Touba di couvrir li nga xamante ne mooy li aju ci colloque bi lépp. Daaw li ñu recevoir ci ay journalistes ëpp na 500. Seren ji bir nañu ne dafa yokk, ndax bi ñu xoolee bi ñaa ngi statistiques yi, at mu ne dana yokk à peu près luy tolloog 20%. Kon ren lu gàtt gàtt ñi ngi xaar lu jege 600. Dina xamal ne ngi leen di waajal, yokk nañ dal yi, yokk nañ espace internet yi. Bu ngeen dikkee, lépp loo xamante ne bii mooy seen hébergement, mooy seen restauration, comité bi préparé na ko, ñun ñoo ko jël en charge, laaju ci kenn dara. Li nga xam ne aussi mooy waaye wàllu accréditation yi aussi, foog naan normalement ñu ngi koy yónnee. Loolu aussi bu ngeen ko yónnee, am na yaa un responsable Moustapha Gueye, pour fàttali turam, moom itam ku dikk di nga fekk say batti sa lépp nag nga xam ne na ko jox rek nga dem liggéeyi te kenn du tey fenn boo xasee am. Te aussi di feddali partenariat bi nga xam ne nuyoo nañ ko ak nag toute la presse, vraiment di leen sant ci seen taxawaay ci màggal gi ak aussi li nga xamante ni moom la ñuy def, ndax ñoom dem nañ ba événement bi ñu jël ko def ko sax seen événement. Ñu doon ñoom xaaratuñ ñu. Te am na ci ñoo xam ne ñoom sax ñoo may far di soññi, ndax xam nañ ne aussi Serigne Touba ñëpp la woo, te ñoom ci lañu bokk, ndax ay julli lañu, ay taalibe lañu, ay ku ci nekk loolu si mbokk dëkkandoo nga, kon seen yëf lañ ko def. Kon aussi di leen sant ci turu Serigne Bassirou, di leen sant ci turu Khalife général des mourides ci seen taxawaay bu rafet ci lii ci yoon wi ak même ci réew mi, ngir lu koy dëgëral, lu xam ne yokk démocratie bi, loo xamante ne bii vraiment mooy gën di boole nit ñi, te loolu aussi mooy seen responsable. Jërëjëf.
Gaynde Fatma yi yor dénk wàllu culture ak communication, ku wax loolu xam liggéey bu rafet bi nga xamante ni def na ko ci colloque bi, ndax thème yeeg commission boobu ñoo yor wàllu woowu. Kon muy lu am solo, ñu koy gërëm ci taxawaay bi ak tamit yombal gi mu yombal presse bi seen liggéey buñ jëmee ci bis yu ni mel. Waaw, ba français tax xam il faut ñu résumer ko, ndax on va revenir en français avant de donner.